Seven Truth mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen émission bi ngeen taamu di seetaan di Débat de la rue. Comme li leen ko waxoon rek ci émission yi passé, Débat de la rue dañ koy décentraliser, gën koo yaatal. Tey ñu jógee ba Sangalkam ñëw fi nga xamante ni si mooy Difoncé. Difoncé nekk bërëb boo xamante ni si ña ngi fay ñu fay liggéey, ñu ngi fiy yëngu, ñu ngi fay jaay li nga xamante ni mooy pièce détachée, lépp loo xamante ni si day jëm ci wàllu oto ñu koy jaay. Tey ñu seet leen di bëgg xam yan jafe-jafe la ñuy dund, dalal ki nga xamante ni si mooy Serigne Bassirou Diop, nar a ànd ak moom ci waxtaan wi. Bala ñoo sori, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo ak askan wi nga xamante ni si ñoo ñuy seetaan, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi. Serigne Bassirou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di leen jaajëfal bu baax. Comme tey vraiment ba ñu ko toppee yàgg na, nga nekk suñu xarit, suñu lépp, Yàlla boole ñu ñu yàgg. Finalement weer yi yëpp yaa ngi ñu ko topp pour ñu mën a ànd émission bi. Yàlla def dañuy am empêchement, moo tax tey nag bi nga ma wooyee expliqué ma, ma ne la amul problème, bu soobee Yàlla danañ la ko ndongul, bu ko defee ñu ànd ak yow émission bi. Ndax wax dëgg Yàlla am dañ koy teewlu chaque fois, mu nekk na émission bu am solo bu jaar yoon. Yow it ñu xam sa bëgg-bëgg bi ak ni nga koy doxalee, mu am solo lool. Kon loolu dana ciy jaajëfal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jaajëfal leen ci dérangement bi ngeen ñëw ñu ànd ak yéen émission bi, di leen jaajëfal bu baax. Vraiment acte bu rafet la, voilà.
Waaw, jërëjëf Serigne Bassirou. Moom comme ni nga ko xamee, à chaque fois muy suivre li nga xamante ne si mooy daw ci télé bi di Seven Truth TV, nekk internet boo xamante ne si lépp loo xam ne dugal nañ ko da koy seetaan di si joxe xalaatam. Tey ñu dalal ko fii, kon loolu mbégte ak kontaan la. Serigne Bassirou, question bi lañ njëkk a laaj mooy fi nga xamante ne si mooy Difoncé, yan jafe-jafe ngeen fi nekk di dund?
Waaw, jërëjëf Cheikh, ñu ngi lay siyaar, di la jaajëfalaat bu baax, di la jaajëfal ci question bi, am na solo. Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla am kër Difoncé la, ñu nekk ay ndaw nag, yàgg fi, nekk fii di fi daan suñu doole. Chaque jour bu ñu xëy see fii lañ jëm si. Vraiment mu nekk nag bërëb bu am solo, ay ndaw yu am gëm-gëm nekk fi, vraiment di fi daan seen doole, di fi yëngu. Mu nekk nag bërëb bu am solo parce que boo xoolee ñëpp suñu xëyee fi lañ jëm si, des na sax xañ na ci biir duggoo fa, mais foo ci dem rek noonu lay demee. Waaw, mu nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo bëgg li ñuy def, gëm li ñuy def, waaw, di daan seen doole. Waaw, parce que fii moom dañ fee nekk ci yëngu ci wàllu pièces yi, en même temps ak mécanique bi ci lañ yëngu. Voilà, mais ñu suñu kii dëgg-dëgg mécanique la, mais finalement bi ñu demee ba ci biir dañ ko booleeg nag pièces yi di ci yëngu. Waaw, noonu la demee. Mais fii moom wax dëgg Yàlla am jafe-jafe bi bëri na, bëriwul, waaw.
Milieu bi nekk ruq boo xam ne xat na trop, naka ngeen ciy dund ak way takk der yi nga xamante ne si ñoo wattu kaaraange?
Waaw, xat xat na, xatut, comme ñun ñi nga xam ne saa bu ñu xëyee di fi jëm si moom maîtriser nañ ko. Waaw, ñoom it ni ñu fi nekkee ñoom wax dëgg Yàlla am naxante rek, parce que ñëpp xam nañ ne xañ ne milieu bi xat na, gis nga ni muy demee. Mais parfois aussi li ñuy bañ boo ko defut it mën nga bañ a am ñoom problème. Booy garer comme ça nga bañ a garer voie publique bi, garer foo xamante ne bii di nga mën a droité bàyyi yoon bi, doo déranger daal. Waaw, boo gaaree normal moom mën ngaa liggéey ngoon jot, après nga dem ñibbi. Boo amee looy réglé mën nga ko réglé autant que maanaam daal nekkin bi daal naxanteeg ñoom la rek, parce que des fois dem nañ ba xamante xam nañ ñu xam nañ leen, amatul benn conséquence bu ciy am, waaw.
Ñi nga xam ne ñooy yor wàllu patente yeeg yooyu, nan ngeen dund ak ñoom ak place yi?
Waaw, ñooñu chaque jour dañ fiy ñëw, mais dañuy négocier ak ñoom rek. Parfois bu ñu ñëwee tey comme xamante ne mooy li ma la wax fee rek. Waaw, comme xamante ne bu ñu ñëwee tey jii négociation lay doon rek, doon lu nga xamante ne bi xañ ne boo leen war a jox lee mën nga négocier, nga xool li nga mën a joxe nga jox li ci, après nga xool noo koy dagg-daggee, amul beneen conséquence bu ciy nekk.
Ay coow amul si am ñu dikk ñu leen da ngay dagg nga ne doo dagg, ngeen am leen ay coow ba ngeen def?
Waaw, non, xam nga coow bu ñu ne la daggal, da ngay xam ne aussi ñoom ñoo nekk si seen ay raison quoi. Mais lu ma ne yow yaay xam ne yaa yor sa place di kii, nga xool noo négocier ak ñoom, bu ko defee ñu problème mën na bañ am daal, waaw.
Ok sëñ, waaw, loolu am na solo, muy li nga xamante ne si ñoom lay relation bi nga xam ne moom lañ am ak way takk der ak ñi nga xamante ne si ñoo fi nekk, maanaam ñi nga xamante ne si ñooy saytu place yi ak yooyu.
Laay ka doo waxaale ci njàpp
Ginnaaw loolu tamit dañuy duggaat directement ci ak bërëbu liggéeykaay bi. Jafe-jafe ban jafe-jafe ngeen
Waaw, bërëbu liggéeykaay moom jafe-jafe bi moom xañ na xataay bi la rek.
pour ngeen war a xëy ñëw fii?
Waaw, aussi bu ñu war a xëy ñëw fii métti na, ndax tey jii par exemple ku ci mel ne man tey maa ngi dëkk banlieue laa dëkk Guédiawaye, du ñëpp nag. Te boo dee xool daanaka fii ndaw yi fi xëy liggéey ñu ci bëri, ñii Yëmbal lañ dëkk, ñii Kër Massar, ñii Guédiawaye, ñii Pikine. Jafe-jafe da nga am problème, xañ na dem ak dikk bi day xaw a compliqué. Waaw, benn instant. Waaw, loolu daal ak jafe-jafe fii moom xañ na xataay bi te gis nga ni muy demee nii, mais à part loolu amul jafe-jafe, waaw.
Est-ce que jàpp ne tey yéen ñi nekk Difoncé war nañ leen a lijjanti benn bërëb boo xamante ne si da ngeen fa mën a nekk pour liggéey bi gën a yaatu?
Waaw, loolu moom bu ñu ko amee dañuy jël, ndax xañ na boo dee xool daanaka fii pour nga am fi garage problème la, te da ngay am say oto, des fois da nga koy bëgg a garer bëgg ko liggéey. Kon tey jii bu fekkoon ne tey jàppale ñu ci loolu ba nga xamante ne dañuy mën a am benn espace bi nga xamante ne bu yaatu la, Ah, tey jii ñun ñëpp danañ mën a dem foofu, ouvrier danañ mën dem foofu nekk fa. Tey jii ku ci ne da nga fa mën a am place bu baax, oto yoo bëgg a gaar di nga ko bëgg a gaar, mais fii des fois da ngay bëgg a gaar liggéey sax, mais day xat. Yow gis nga ni mu demee, voilà. Kon loolu ñun bu ñu ko amoon benn côté day baax, waaw.
Ndax am ngeen comité boo xamante ne si mooy saytu loolu ngir ngeen am benn groupement boo xamante ne lu ngeen war a kaas yéen a ngi koy kaasal?
Waaw, suñ secteur bi nag moom, bu dee secteur bu la ci biir moom am na ñu koy kii, mais côté bii nag moom, côté boobu xam naa ñu ngi ciy xalaat, mais amaguñ ko nag boo xam ne bu dëgër la, boo xam ne tey bii tey am na koo xam ne mën nañuy doxal ci côté boobu moom des na, mais nag ñu ngi ciy liggéey quoi, waaw.
Li ngeen ci liggéey maanaam lan mooy yeexal liggéey bi?
Waaw, xanaa kay liñ war a def mooy jéem a xool nu ñu rassemblé woo ba nekk benn booloo, xool koo xam ne da nga koy jëlal, bu ko defee moom loolu dina ko mën a dox wax ko ba nga xam ne loolu ñu bëgg ci état bi danañ ko mën a am benn côté, muy benn espace bu yaatu bu nga xamante ne bii ouvrier yëpp dinañ mën a dem foofu, ñi ci ñëpp am fa ay place, day gën, ndax ñëpp xam ne fii xat na, waaw.
Nga nekk ndaw boo xamante ne si da ngay yëngu ci développement Sénégal, nga am benn groupe boo xamante ne si taxawal nga ko, tuddee ko Ànd Defar Sénégal, mu nekk groupe bu yaatu, macha Allah. Man maa ngi fa di teewlu waxtaan wi. Lan moo la jox xalaat boobu nga jëmmal ko ak lan nga si jublu?
Waaw, groupe boobu moom benn panel bu nga xamante ni Ànd Defar Suñu Sénégal lañ ko tuddee. Maanaam bi ñu demee ba xamante ne ñun ay ndaw lañ te am na lu nga xamante ne war nañ koo def ci réew mi, ah, muy nekk nag panel bi nga xamante ne bi ñun ñoo bokk, dañoo bokk ci dirigeant yi ko taxawal, muy Ànd Defar Suñu Sénégal. Waaw, mu nekk nag bëri panel bi nga xam ne panel bu am solo la, ndax tey jii boo dee xool minimum lu mu gàtt gàtt rek, ah, 60 et quelques personnes ña ngi fa. Waaw, membre yi fa nekk yëpp ña ngi fa. Ma boole bokk ci dirigeant yi nga xam ne ñoo ko yore. Waaw, ñu taxawal ko nag, maanaam biñ dañ ko taxawal it tey mi ngi dox doxin bu am solo, ndax moment bi am nañ, taxawal nañ bureau, waaw, taxawal nañ lépp, am président, vice président, secrétaire général, trésorier. Man mi di waxee maay trésorier bi, xam nga, am commissaire au compte, waaw, yooyu yëpp mi ngi fay dox. Waaw, tey li ko waral it mooy dem ba xamante ne bi instant yi li ñu bëgg a def it tey day am solo, tey ñu tënk ci benn panel tey ji dafa dox lu am solo. Bi ñëwee ba loolu de xam ne boole dajaloon nañ foofu, waxi kese ji amul njariñ, ndax ay mbooloo fu ñu tënk plus de 60 personnes di jënd crédit, di jënd connexion, di bàyyi sa temps di fa wax, kon day baaxee béréb boobu nga nekk di fa wax day baax mu am solo. Yow tey par exemple tey jii njariñ am fa, njariñ li nag bi ñu demee ba xam ne mbooloo mi taxaw na, ñu ne nañ def social. Tey chaque fin de mois jigéen na joxe 500, góor 1000 francs, xam nga tàmbali la quoi. Léegi bu ñu demee ba di ko dajale fenn, ñu mu wut benn numéro, mu ubbi ko numéro social beeg yëpp. Bu ko defee tey numéro boobu ku koy weer ci nga koy weer, xaalis bi ci man lay jaar, ndax man maay trésorier bi. Bu ko defee comme dañoo nekk suñu biir di dimbalante, day am solo tey ji koo xamante ne parce que àdduna loolu rek moo fi nekk. Waaw, feebar ak wér ak wéradi, xewu naqar ak xewu bànneex, xam nga loolu moo fi nekk. Kon tey ji day am solo ay nit bu ñu dee ànd ñu fexe bay jëriñante, day ëpp doole wax ji rek. Gaa tënku ci panel di wax rek baax na, mais fexe ba am tënk ci lu am njariñ la nga xamante ne bi tey ku ci am xewu naqar da nga mën a jël ci affaire boobu dem jaale ko. Bu amee xewu bànneex ki sës ci yow tey ji nga mën a jël dara dem jox ko dimbalee ko. On sait jamais koo xamante ne tey xañ na feebar dam na la ci daara jet tey ji di nga mën a comp sa xaalis boobu nga doon dajale dem dimbale ko, xam nga loolu day gën.
Ngeen ànd defar Sénégal ak Sénégal jafe-jafe yi nekk ak fi réew mi toll, est-ce que jàpp ngeen seen groupe boobu noonu mën ngeen a am dara lu ngeen changé ci réew mi?
Waaw. Waaw. Waaw, xam nga Sénégal moom tey jii naqari naa defar, mais dama jàpp ne ku ci nekk da ngay bay sa waar rek, parce que yow mii da laa war, man damaa war, ndax gis nañ émission yi nga xam ne yow yaa ngi koy def, nga nekk ndaw nag bëgg li ngay def, chaque fois ñu lay siiwul, ñu la ciy jaajëfal bu baax, di la ci remercier. Kon ñun yow gëm-gëm boobu nga am, ñun moom la ñu war a am. Ni ñu ko amee nag moo waral ñu dem ba xam loolu, ñu tënk nag ne nañ taxawal pare Ànd Defar Suñu Sénégal, parce que def naa tey ji la cay nekk rek, bu ci ku ci nekk bayee sa waar rek, def naa ne Yàlla mën na cee def sutura daal. Voilà, loolu moo waral ñu ne nañ taxawal Ànd Defar Suñu Sénégal. Ay ndaw yu nekk nag yu bëgg la ñuy def nekk fa, mu yow gis nga ne ma demee, ay góor nga fa, ay jigéen nga fa, soxna yu baax yu bëgg li ñuy def, xam nga, xam fiñ jóge ak fiñ bëggee, xam li ñuy def, xam nga, am luñ gëm daal, parce que àdduna moom lépp seex gëm-gëm la rek. Waaw, parce que da nga naan fii laa jóge, fii laa bëgg a egg, suñ borom jàppale la nga mën faa egg, mais doo taxaw rek fas taxaw rek croiser les bras di wax Yàlla Yàlla, dañ ne Yàlla Yàlla bay sa tool quand même, waaw.
Yàlla Yàlla bay. Seven TV nekk télé bees boo xamante ne si dara tax koo jóg lu dul yitte askan wi. Ñu jóge ba Sangalkam, mu sori lool, waaye loolu day montré ni li ñu am yéene liggéey ak population askan wi. Ndax pare nga seen groupement boobu ànd liggéey ak groupe bi nga xamante ne si mooy Seven TV?
Waaw, ñun pare nañ ci lépp, parce que ñun lépp lu nga xamante ne ñun buñ ko ku ñu koo xam ne bu ñu àndee yow liggéey rek, ah, tey jii suñu panel dina gën a dox. Li tax ñu tudd ko muy Ànd Defar Suñu Sénégal, ñun dana ci gën a gis suñu bopp. Ñun ubbi nañ ñëpp seen ay suñuy porte. Waaw, ubbi nañ ñëpp suñuy porte, ndax ñun li ñu amal solo rek mooy panel bi dox ba wuyu turam.
Parce que tey jii lépp loo gis rek, parce que social boo ma la wax dañ ko démarrer rek, tey jii mën nga dem, tey jii dem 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 ba tey mën na jur leneen ak leneen. Te ñun buñ koy jur, buñ koy taxawal it, gëm-gëm boobu la ñuy dox bi fi may waxee ñun moom la ñuy dox, ndax ubbiwuñ ko rek pour panel nii rek nekk di wax di wax di dem nii. Non, dañoo ñaan Yàlla dem ba tey ji Yàlla dimbali ñu am suñu ay société, suñu ay entreprise yu am doole yu nga xamante ne bii tey Ànd Defar Sénégal mooy taxawal loolu. Parce que tey jii xam-xam ba ma nga fa, ñu ñoo xamante ne mën nañ koo diriger ña nga fa, waaw, lépp nga fa. Parce que boo dee xool bureau bi, parce que taxawal bureau bi la fa nekk rek fi mu toll, parce que ñu ngi parce que ay 11 personnes presque. Waaw, boo dee xool daanaka dafa nekk si ay soxna mën na juróom, góor ñi presque mën nañ six. Waaw, lépp nga fay dox. Waaw, am na président organisation, am na communication, am na trésorier, am na vice président, deuxième vice président, yëpp ma ngi fay dox. Waaw.
Am na ay autorités yoo xamante ne si dinañ mën a jàppale yenn saa yi ci yenn activités yi?
Waaw, pour le moment nag amagul autorité moom. Mooy moment bi ñu ngi ciy liggéey, ndax panel boo dee xool bi ñu ko démarré léegi un an la amagul, parce que 9 novembre bi la amagul at, te saa ci at rek la tollagul. Mais lépp ku képp koo xam ne autorité nga, te bu ñu la seetsee, bu ñu waxtaanee, da nga ñëw ci biir daara ci li ñu bëgg. Man pare naa loolu lépp. Waaw, man moom fi toll maa ngi ciy dox, maa ngi ciy wax. Waaw, maa ngi incha Allah rabbi ci loolu daal lañ nekk. Waaw.
Population ak askan wi seetaan.
Waaw, population bi lancé mooy ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne ndaw moom li ko war mooy liggéey. Te àdduna li ma la waxoon ci début ba rek, lépp gëm-gëm la. Àdduna moom da ngay gëm li ngay def rek. Soo nekkee ndaw nekk ci dëkk, da nga war a fexe chaque fois rek lay doxal dëkk ba, yow nañ la ciy gis. Waaw, mais nag moment bii nii des fois da ngay gis seen yoo xam ne parfois dañuy xaw a bëgg lu yomb. Soo waxee ñu ne état bi, état bi wala nangam nangam. Waaw, àdduna moom, parce que boo dee xool fii ñëpp ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ, ñi ngi nii ay jeunes lañ. Saa bu ñu xëyee ñi ngi jëm si fii, ku ci nekk yaa ngi xëy ñëw fii pour daan sa doole, gëm li ngay def nag, bëgg ko lool. Waaw, di ci nekk di ci nam nam, loolu rek moo am solo daal. Man loolu laay conseillé, surtout nag sama morom yi nga xam ne ñoom laa maasee ndool, ñu ay jeunes, nañ takk li ñuy def, liggéey, te xam ne moom lépp loo mën a am rek liggéey moo la ko mën a may, xam nga, du leneen. Waaw, li ma leen di conseillé mooy comme li ma wax rek. Waaw, parce que boo dee xool ñi ñëpp man ak moom ñoo nekk fii, gars yi yëpp vraiment ay gars yu baax lañ, may yendoo ak ñoom chaque jour, muy nekk ay gars yu am jom, nangoo liggéey. Waaw, di dóor sa waay, soxla luñ kenn dara. Saa bu ñu xëyee ñi ngi ñëw fii di fi dóor waar, di fi saa bu ñu xëyee kon ku ne yaa ngi ñëw, li nga fa war a am yaa ngi ko fi am, xam nga, nekk ci li nga war a nekk, te loolu rek moo am solo daal. Waaw, vraiment nag, vraiment ñuy ay jàmbaar nag, ñu nekk ñu bëgg li ñuy def. Waaw, gëm ko trop nag, di ko doxal. Waaw, fii si Défoncé quoi, voilà.
Kon Serigne Bassirou nekk koo xamante la acteur la di yëngu ci wàllu social, tey ñu fekk si woon ko ci bërëb bi nga xamante ni moom lay liggéey di Défoncé, naroon a waxtaan nag, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si moom lay yëngu ak groupe yi nga xamante ni si nii taxawal na ko, lépp ngir lu jëmale Sénégal kanam, ngir lépp lu jëmale Sénégal kanam. Kon Seven Pro TV ñoo ngi leen sant di kontaan ci dalal bi, jéglu baax ak xat-xat yeeg yi tey.